Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey la seen vendredi 14 mars 2025. Docteur Alioune Ibn Talib Diouf noonu la tudd, mooy le DG de ARP, agence de régulation pharmaceutique. Mu ngi ci guddi gu bët setagul parce que Guy Marius Sagna nag dafa def ay révélation yu grave ci moom, ndax nee na docteur mii par le passé maanaam dafa am.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew la.
Démb gu ñaaw dañ ko sanctionné woon moom ci trafic de médicaments, moom docteur mi. Moo tax Guy Marius Sagna ci boppam mu ngi laaj ndax yéen a ngi xool gestion docteur Alioune Ibnou Talib Diouf bi. Nee na ngeen saytu gestion parce que démbam rafetul. Donc Guy Marius Sagna, gàcce ngalaama, lii la député du jëriñ. Voilà, donc docteur mi boo sàgganee léegi bale bi jëlee ko fa mu nekkoon. Beneen bi topp mooy Alioune Top mi nga xam ne mooy le patron de Sunugal 24. Actuellement yoon teg na ko loxo parce que da doon yëkkati ay propos yu doy waar jëmale ko ci pulaar yi. Voilà, ci benn émission. Donc ay propos ethniciste la yëkkati jëmale ko ci pulaar yi, moo tax teg nañ ko loxo moom Alioune Top mi nga xam ne mooy directeur Sunugal 24. Beneen bi topp nag sama.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew la.
Dans l'affaire Tabaski Ngom, Tabaski Ngom gannaaw bañ ko yóbboo kaso, am na plainte bu ko fa fekk. Plainte bi nag, ki ko def mooy président CRSE, mooy commission de régulation du secteur énergétique. Kooku moo porte plainte Tabaski Ngom ba kooku déglu nañ ko. Am na ñeneen ñoo xam ne aussi ñu ngi leen di déglu dans l'affaire Tabaski Ngom. Mu des ki nga xam ne mooy Moustapha Diop, député. Te yëg ngeen ni Moustapha Diop, président de l'Assemblée nationale, daanaka dañoo war prévoir teg commission ad hoc pour xool ndax dañuy yëg lever son immunité. Mais jàpp leen ne rek commission ad hoc bi formalité rek, mais Moustapha Diop moom nag bu jëm seeraas la. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, dans l'affaire Tabaski Ngom duñ ko tudd clairement. Tabaski nee na dama doon jox Moustapha Diop ay millions pour campagne am. Donc un simple fonctionnaire muy Tabaski mën a génne ay millions ci xaalisu trésor di ko jox nit pour mu campagne ko, daa jàpp naa ne yabaate weesuwul loolu. Moo tax moom actuellement mu ngi prison, waaye ki nga xam ne moom la ko séqaloon muy Moustapha Diop moom boo sàgganee moo ciy topp vraiment. Balaa maa tëj nag, mbirum suuf, mëqkatu suuf yëpp am nañ problème, ndax Ousmane Sonko lépp loo xam ne lotissement la woon ak
Laa ilaha illallah Muhammadu.
Affectation de suuf, maanaam xam nga jamonoy Macky Sall da nga daan xëy ñu ne diw may leen ay suuf fii. Bu ngeen dégloo benn bés, Cheikh Bara Ndiaye mës na def ay révélation si Mbourkat ba ne Farba Ngom am na fa ay pàkk yu bëri, ay hectares. Suuf soosu yëpp Ousmane Sonko nangu na ko pour ñu jelloo ko ayant droit yi. Diggante Thiès la, Dakar, bu ñu nee Dakar nag Guédiawaye ci la bokk, Malika foofu nga xam ne dafa amoon litige foncier ci tribunal ba, mais aussi Malika seen suuf soosu amoon problème. Waaye même Ndar, mbir maa nga ba Ndar sax, Wakaam aussi, lébu yëpp, lotissement éogène yooyu ñu doon wax ci base ba, yooyu yëpp Ousmane Sonko réglé na ko, maanaam annulé na ko tout court. Lépp loo xam ne ay lotissement yu jaarul yoon ak ay affectation de terre yu jaarul yoon, nga xam dañ koo nangu jaay nit ay nit doole ci seeni suuf yi maam joxe ko, Ousmane Sonko dakkal na ko, de Dakar à Saint-Louis en passant par Thiès.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew la.
Litige yooyu yëpp Ousmane Sonko dakkal na ko. Donc lii rek jàpp naa ne doy na pour bilan sama gars yi, n'est-ce pas? Vraiment muy lu am solo. Li leer ba leer mooy képp koo xam ne sa suuf ci lu légal nga ko am moom, incha Allah kenn du ko nangu. Waaye képp koo xam ne sa proximité avec l'ancien régime moo taxoon nga am suuf, boo ko jàppee ne suuf soosu vraiment da nga koy ñàkk, te ñàkk ngeen ko, te Ousmane Sonko nangu na lépp pour delloo ko ña ko moom. Sama gars yi, lii ma doon seen actualité politique de la semaine, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie. Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag dama ñëw pour jeebaane wala siiwal, li olof naan siiwal, benn waay boo xam ne comme waa APR moom amuñu jom, ndax ñàkk jom weesuwul nga doon xeex nit démb ak bërki démb, mu falu nga buruxlu ba ñu nommé la. Moo tax tey damay dénoncer, parce que Ousmane Sonko dane woon yem leen ci dénonciation, ñun danañ def li ñu war a def. Moom laay def tey. Dama bëgg vidéo bi nag ngeen tas ko ba ñu ci war a jot jot ci. Ji ngeen di gis nii moo tudd Cheikh Serigne Mbacke Mohamed Faye la tudd. Facebook am mooy Serigne Mbacke Faye. Moom la ñu nommé démb chef de service, xaw ma barki démb, chef de service administratif et financier au CNTS. Moom nag mu ngi nekkoon chef de service financier ak administratif à l'hôpital Cheikhul Khadim, fa la nekkoon di exercer. Parce que gëstu naa ci mbiram, bu ñu la jëlee Cheikhul Khadim yóbbu la Dakar, mooy dañ laa defal promotion, surtout CNTS nekk centre national de transfusion sanguine la. Kon formation la am. Lan moo ko may? Mooy daa bàyyi bi ñu daanoo présidentielle, puisque moom Amadou Ba la faraloon. Photo bi ngeen di gis nii moo ko Amadou Ba la, moom la faraloon, moom la Benno Bokk Yaakaar de soutenir pour ñu gagner le pouvoir. Ñu perte législative yi passé, mu daw burux du dugg Pastef ne da leen a jàppale, te pesé wul dara ci politique, parce que boo pesé woon dara tey duñ la duma, parce que Amadou Ba nag fa nga nekk ca Mbàkke dañ dafaa duma.
Te moom nga soutenir woon. Kon yow Pastef soxlawu la, dangaa buruxlu pour jàll. Moo tax sa nomination bi nag danañ ko dénoncer, parce que promotion la, tu ne le mérites pas. Mbokk yi, déglu leen waa ji lam la li mu doon wax démb ak barki démb. Moom nag da doon boole di tuumal sax Pastef. Déglu leen ko.
État loolu la fi nekkee. Maintenant nag, comme neex mën na taxaw, waaw, état dafa singili kii, dafa singili kii. État li mu am comme information, bis bu ñu ko tegee ci place publique bi, man dafa am benn kilifa bu ma dajanteeg daaw mois de mars, mu ne ma lu ñu am comme information ci Pastef, buñ ko tegoon ci place, mu ne ma doo jug yow fii nga toog nii, doo fa jaay, doo fa jóge ñibbi, parce que da ngay ragal ni Sénégal dafa nekk ci pays bu nekk insécurité totale. Et occasion la ñu féliciter nos forces de défense et de sécurité, ñi ngi def benn liggéey bu am solo. Maintenant nag, kum neex nga toog, yow toog sa suufu garab naan sa ataaya, dëkk dafa nangam, dafa nangam, alors que pendant ce temps y a des gens yi nga xam ne ñi ngi fële di comploter, di bëgg a rey président. Oui, lu am la, di comploter pour rey président bi muy dem Thiès, di comploter bëgg rey ay juges, ay magistrats, ay responsables politiques. Loolu moo am Sénégal. Et Sénégal bu nee ba foofu, discours boobu, discours haine boobu noonu, violence boobu ñu dugal ko Sénégal ba nga xam ne tey ñëpp dañ ne dañuy armé wu taxaw pour faagagal ñi nga xam ñoo yor réew mi. Tey dégg ngeen ko yéen ñëpp, audio bu le syndicaliste là Dame Mbodj bi mu wax tey, nga xam lu grave ci état, mais tey nañ dem yàq TER bi, dem taal ay oto jàmbur. Mu ne tey nañ dem taal BRT bi, nañ dem taal autoroute bi, nañ dem lakk kër ay nit APR, nañ dem taal ay nit. Sénégal bu àggee foofu tey, lu grave la. Kon état am na tey jii responsabilité, lépp lu mu am pour mën a garantir la sécurité des personnes et des biens, mu génn ko ak fermeté nag. Parce que nag j'entends des gens disent que waaw, président neen li fi amul dootu fi am, parce que xam nga ay waxi gone la ñu koy wax, c'est parce que xamuñu état. Mais état bi mi ngi assurer la sécurité. Li génn fan yii comme information ba responsable Pastef yi di daw di làquta ji, ñoom xam nañ ko, ils sont traqués, te xam nañu tax ñu traqué leen, parce que ñoo xam ne dañuy toog ci benn groupe WhatsApp, nañ dem taal nangam, nañ dem yàq nangam. État bu am nekkul en mesure xam loolu, kon yortuñu état.
Naa ñëpp xam naa dana doon lu gàtt. Li ñu fi dajale mooy la situation bi am récemment fii ci département de Mbacké. Benn nit bu bëgg indi beneen diine bu bees, du ko du cible bi mooy kilifa diine yi, parce que objectif u Pastef sa départ ba moo doon infiltrer administration. Def nañ ko. Beneen état bi moo doon kër diine yi ñu infiltrer leen. Te ko gis li xew récemment Touba.
Donc gis nga nit ñi nga xam ne démb ak barki démb ñoo fi nekkoon, seen wax ju ñaaw, Ousmane Sonko terroriste la, Pastef salafiste, et cetera, ak waxam juree ji yëpp, tey Pastef la àndal ba ñu defal ko promotion. Parce que buñ la jëlee Cheikhul Khadim yóbbu la Dakar, nga nekk fa chef de service, ah, loolu la ñuy wax nag promotion. Yow nag promotion boobu mérité woo ko. Te incha Allah on va combattre cette nomination bi nga xam ne c'est office de promotion bu mu jóge fa. Parce que nag mënoo nekk démb ak barki démb di xeex un projet politique, bokkoon ci projet politique boo xam ne ñoo pillé le Sénégal à hauteur de milliards, ba pare tey ñu lay accepté. Bés bu ñu accepté genre nomination yi jàll, mooy fii ak suñu mandat di jeex, jàpp leen ne Pastef dana mel ni Benno Bokk Yaakaar ni mu meloon démb ak barki démb. Dana dem ba Sénégalais yi seexlu leen ndax genre yi. Sama gars yi, di daa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous.